Ne ko yow la.
Mais depuis Abdou, xaw ma Abdou Latif la woon la commencé woon, moom mu ñëw jël ko.
Ah.
Jël les rangs.
Ah, d'accord.
Wàllum drogue ak yëpp lay kii noonu.
D'accord.
Yow rek ci borom ñaari tur de.
D'accord, kuréelam boobu mooy nekk mooy koñ ba nga xam ne chef de quartier ba dem na ba màgget, ñu war a demaat élection, wutaat beneen chef de quartier, ñu ne dañ koy bëgg a donnante. Mais léegi lii waa léegi yëpp garaaw, le vieux, loolu yëpp garaaw, mën naa ko may, lii yëpp mën naa ko may. Dégg naa ko nag, bii moom du ma la laaj, maa ko dégg ma wax mu ne képp ku jóg pour xeex borom ñaari tur rek, Ousmane day laalante ak yow.
Song la.
Song la.
Waaw.
Lu mu bëgg a wax foofu? Xam nga loolu amaa na juróom-ñaar, lii moo gën a bon. Ñan ñooy dooleel borom ñaari tur? Ñi nekk fan ci dëkk yi gën a kawe. Bamba, jamono gii may wax ak yow nii, ñi am ñi ëpp doole, kan la ñu nekk di song? Du Ousmane Sonko?
Oui.
Lu tax ñuy song Ousmane Sonko? Parce que day xeex borom ñaari tur. Kon paa bi li mu wax du dëgg. Au contraire, au contraire, dama naan Ousmane Sonko mi jóg pour xeex borom ñaari tur, paa bi nag mooy song Ousmane. Moo tax damay laajte ba tey ñenn ñi ndax xeex borom ñaari tur la leen tax a jóg. Dans les normes, allié paa bi Ousmane Sonko la waroon ne. Dans les normes, paa bi bu doon wër allié, Ousmane la war a jëli. Mais loolu xel teegul yéen.
Oui, lu tax jëlul ko? Te après
Non, dee taxawal. Jaar-jaar bi ma la wax Pastef ak li muy xeex ci wàllum borom ñaari tur. Lobby yi ëpp doole bi ñu xëyee dem ba tey ku ñuy wax Ousmane.
Oui.
Lu tax ñuy wax Ousmane Sonko? Parce que Ousmane mooy xeex borom ñaari tur. Boo ñëwee ci réew mi, paa bi boo ko laajtee lu mu la wax, est-ce que da ngaa gis ñee ñu ne ñoo ngi attaqué Jamra? Da ngaa gis ñu bind Jamra?
Nee na mu ngi jot menace de.
Déedéet, déedéet.
Nee na gaa yi ngi koy
Non, dama ne la au niveau international. Nañu dem fi ñu jëm nii.
Waaw, ok, waaw.
Au niveau international, kan ngay dégg? Le premier ministre moo jël matukaayam pour xeex lan wàllum borom ñaari tur yi.
Oui, durcir les peines et tout.
Dégg nga fu ñu waxee ne Jamra mooy xeex li ni mel. Léegi bu nekkee à l'extérieur, dañu naan Ousmane mooy xeex borom ñaari tur yi. Waaye boo ñëwee si réew mi, Mame Matar Gueye moo naan la Ousmane mooy dooleel borom ñaari tur yi. Te boo ñëwee fii, Mame Matar da naan mooy xeex borom ñaari tur yi.
Waaw.
Waaye boo demee fee, duñ la wax ne Mame Matar a koy xeex. Au contraire.
Ku nekk sa niveau toll rek.
Non, Mame Matar da ne képp ku jug xeex borom ñaari tur yi, Ousmane song la. Man dama naan ko déedéet. Da di kay Ousmane moo jug di xeex borom ñaari tur yi, Mame Matar song ko. Am naa liste, aw ma liste, jël nañ takk der yi, daa jar ngay xuloo. Non Bamba, sérieux, nañ delluwaat ginnaaw. Non, xoolal. Nañu dellu ginnaaw. Parce que man yii damaa jaaxal, man lii damaa jaaxal de. Heure bu ñuy wax borom ñaari tur, paa bi danaan génn na, des na, des na wu paa bi. Est-ce que waxul nañu dañoo am doole, ñun dañuy xeex, paa bi di damm suñu moral. Ñun dañuy xeex, paa bi dañuy wax ne am nañu siège. Est-ce que paa bi bëgg ñoo wax ne mënuñu ci dara? Xam nga ne dina xeex xeexlu dara, au contraire nekkul da koy xeex xeexlu, ndax nekkul day jàppale li ni mel. Parfois nit bañ bañ lu dara naka te da koo bëgg. Non, déet, parce que mënoo nekk ci ab réew nga ne dañuy xeex wàllum boroom ñaari tur, gendarmerie ne la acca ñu ànd xeex, nga ne joxe woo. Ousmane ñëw ne day xeex boroom ñaari tur, acca ñu ànd, nga ne demoo. Léegi Ousmane jug di xeex boroom ñaari tur, yow nga jug di attaquer Ousmane. Te yow nee nga képp ku jóg pour xeex boroom ñaari tur, Ousmane attaqué la. Déedéet, paa bi kay lay nay problème am mooy boroom ñaari tur noosam la ko bëggoon nekk def, bëgg ko bokk kenn. Léegi nag dafa am allié, dafa am nawle. Ousmane mooy jóg xeex. Léegi paa bi daa siis, paa.
Par rapport ak si borom ñaari tur yi. Léegi moom la fekk Ousmane ñëw na dugg si mbir mi, loolu moo ko neexul.
Nee na Ousmane da ko attaqué parce que bu Ousmane waxee loolu, nee na gars yi dañ koy jëmal si te loolu wóorul.
De déggoo ma de.
Non, dégg naa li nga wax kay.
Déggoo ma de, borom ñaari tur yi, paa bi moo si nekkoon star bi. Da doon xeex.
Waaw, moo lañ ko xamee moom.
Moom lañ ko xamee.
Waaw.
Léegi nag Ousmane miñ nar a xamee xeex borom ñaari tur yi, loolu la neexul paa bi. Li may wax ji, paa bi moom foog na ne borom ñaari tur yi noosam la, te xeex bi moom du mës a ne acca kaa la ñu dem ñu dindi réseau bi, danaa la en tout cas des na, en tout cas des na. Léegi nag lii bay doon dundee ba saxum sikkim, Ousmane dundin googu la tàmbalee génn dej. Léegi nag béy ba dootul dundati.
La commencé dévoilé.
Dégg nga ba?
Bu baax.
Borom ñaari tur yi moo tax mu existé. Léegi Ousmane dafa nar a ñëw xeex borom ñaari tur yi mu jeex. Léegi la fekk Ousmane nar a jóg xeex borom ñaari tur yi mu jeex, paa bi dootul amati star, du amati noos. Parce que nag wax dëgg Yàlla, ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ku ko wéttali, ñaar ñooñu bu ñuy waxtaanee juboo.
Waaw.
Parce que Mame Matar bu nekkee ne xeex borom ñaari tur képp moo ko tax a jóg, na dem wari ji Ousmane, xam ne mooy allié wam. Lii mooy.
Mais nee nañ nu mu ko waxee à l'Assemblée nationale daf koy exposé quoi, day tax gars yi léegi ñoom ñu gën a am fit, gën ko mën a song ak yooyu.
Ànd Sàmm Jikko xeexuñu borom ñaari tur.
Ok.
Mame Matar Gueye da nga ko gis mu defal proposition de loi criminalisé.
Non, moom ñee la gérer liste bi.
Non, dama lay wax rek.
Non, moom liste la gérer.
Non, dem dama lay wax rek. Mame Matar daal na borom ñaari tur am, yow nga jël sa caméra ak sa micro ni nga ko bëggee, beneen télé jël, ngeen dem toog, paa bi taxaw. En tout cas fee am na beneen, fee ne am na beneen. Dafa doy. Hey, à un moment foog ñu wax le vieux dëgg. Waa Ànd Sàmm Jikko, Ababacar Mboobu ak ñeneen ñooñu wër Sénégal.
Oui.
Ñooñu jël maanaam proposition de loi, ñooñu ñoo ko jël criminaliser ko. Xam nga réew mi ñan ñoo soxla woon? Bu nekkoon ne borom ñaari tur yi dañ leen di menacer, bu nekkoon dañ leen di menacer, xam nga ñan ñoo soxla sécurité? Waa Ànd Sàmm Jikko. Parce que la Macky doon bañ, nguuru Pastef nangu na ko, mooy nangu naa jël loi bi, maanaam proposition de loi bi.
Oui.
Dugal ko biir assemblée. Léegi kay borom ñaari tur yëpp dañoo waroon tiit ne xaare ñu dem faagaagaal ñee, parce que ñii criminalisé la ñuy wax. Mame Matar da nga ko mës a dégg mu ne la criminalisé? Au moment où Ànd Sàmm Jikko ñëpp ànd nañ, kaay leen ñu jéem a daan ñii.
Oui, war nañu ko defaat.
Non, taxawal, ñii gis naa seen combat, waa Ànd Sàmm Jikko seen combat lan la? Mooy borom ñaari tur na fi jeex. Mais Mame Matar Gueye moom objectif am mooy borom ñaari tur na fi jeex, waaye mosoo ko gis mu dem xeex ji.
Ku nekk sa combat tamit daaw na.
Ah.
Waaw, mën nga xeex jaar ne, xeex jaar ne, après ñu dajee ci même kii bi.
Non, ah, non, à un moment nañ poser question, demander est-ce que réellement Mame Matar xeex borom ñaari tur a ko tax a jóg?
Ah, peut-être bu occasion amee ñu laaj ko loolu.
Déet, question la rek.
Waaw, mais.
Ànd Sàmm Jikko ñee xeex borom ñaari tur, waaye ànd la Ànd Sàmm Jikko, Mame Matar Gueye defar na proposition de loi.
Yëguma ko de.
Waa Ànd Sàmm Jikko fi ñu toll nii ñoom ñëpp ànd nañ di lan di jaajëfal Ousmane par rapport ak si pas yi mu teg.
Oui.
Mame Matar gis nga ko mu félicité Ousmane?
Dem posté nañ seen jamono bi benn journal bi ñu ne ñoom rafetlu nañ ko.
Non, dama ne est-ce que gis nga ñu félicité Ousmane par rapport ak si démb li mu dugal? Lan nga ci gis kay? Lan nga ci gis? Au contraire mu koy xeex. Mbir mi du wàllum borom ñaari tur de, ak du morum mbirum bi bëgg GIGN yii de. Dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ci réew mi di utiliser organisation ëllëg pour politique. Ku yaakaar nag ci ay privilèges sa jomaay wala feneen, Ousmane da koy teel a dindi. Li ngay wax ci.
Kon da nga jàpp yaay une face cachée justement bi mu nekkoon di dévoiler quand même.
Mais Bamba moo da ngay xeex daggal bopp bi, mais daggoo bopp bi.
Nga ni ñëpp bu ma ko jàppee dinaa dagg bopp bi, ñu jox la ko, nga naan sama yaram day daw. Kon kooku, est-ce que xeex bi dëggu na?
Mais lim ni ñu ngi koy menacé nag. Bay oto di ko topp.
Exemple beneen.
Ay oto di ko topp.
Exemple beneen.
Waaw.
Exemple, mos naa toog fii ndax ñëw ne non, Mame Matar Gueye dugg na, nee na am na borom ñaari tur boo xam ne ñoo ngi ko jàppee Wakaam ci jumaa ba, mosquée de la divinité.
Divinité, oui.
Soxna si wax ma ko, ma ne ko déedéet, xaaral. Nii laa ko waxee, mu baal ma, ma ne ko waxu paa bi doy ma. Parce que bi ma ko gisee mu ànd ak Abdou Karim jàppale Badara Gadiaga, laa ne kii day politique, ay mbiram moom naa si tee. Xoolal, waa mosquée de la divinité ñoo ma woo, fii laa toogoon en plein direct. Ñu ne mbir mi moo ngi amee ca rond point que Macky Sall fa mu dëkkee woon foofu ak mosquée de la divinité am na différence, am na lii.
Oui, sori na.
Lu tax waxu corniche, waxu lu tax waxu kër Macky Sall? Mais le fait que nga wax jumaa ji, est-ce que tey message bi nekkul woon ne borom ñaari tur yi léegi am nañu doole ba ñoo ngi ci jumaa ji? Parce que li tax may xalaat yi yëpp, demul xeexi ji ko. Am naa rek damay xeex, damay xeex, da ngay dem fa ñuy xeexee. Léegi nag réew mi, Ousmane, nañ xam ne moom day politique ak ñoom. Parce que képp koo xam ne yaakaar nga ne da nga nekk ab groupe wala dara, peut-être suba yaakaar nga dem ci coalition Diomaye, Ousmane dina lijjanti seen mbir. Du nangu kenn mu nekk le premier ministre ñu lay jox ab benn arme wala dara. Seetlu leen, dañoo nekk ci lan? Dañuy lijjanti événement wu 2021 2024 yi, n'est-ce pas? Moom la ñu nekk di lijjanti ji.
Oui.
Sénégalais yëpp yu bëri génn nañ ci Bassirou Diomaye. Lu tax ñu génn? Parce que xam nañ ne, parce que dégguñu ko mu wax justice pour les martyrs ak victimes jamono gi ñu toll nii. Mame daa xam lu mu def barki démb wii, dañ koo convoqué, dañ laa convoqué, lu ca jar a wax sa neveu, parce que lan? Ci mbirum li fi xewoon 2021 jusqu'à 2024. Léegi communiqué boobu nga ne dañoo convoqué parce que ñoo ngi lijjanti li ni mel. Est-ce que Mame Matar nangu woon ci moment boobu communiqué pour wax les Sénégalais, yéen ñi génnoon ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye parce que ci wàllum borom ñaari tur yi?
Oui.
Pardon, parce que maanaam ci justice pour les martyrs ak victimes yi. Le fait que mu waxaat loolu, est-ce que Mame Matar bëgguñoo wax ne Diomaye ca la mu nekkoon démb moo ngi ca ba tey? Ousmane day xam lu ñoom xamul de. Léegi nag dafa yomb. Yow kay am ngay gasel, bàyyi ñoog suñuy bib ak suñuy GIGN léegi.
Nee na sax daa newoon ci yoonu delloo sécurité, ah, parce que liggéeyam moom presque noppi woon na. Li mu doon def liggéeyu renseignement la, gisuma pour xam.
Liggéeyam barki liggéey barki dem démb amul ku ko woo invité ko guddi gi, mu naan ko mënumaa génn heure bi ndax sama sécurité.
Mais
Nee leen paa bi mu bàyyi garaaw garaaw
mais démb ngi woon fee bu mag ba télé El Hadj Ndiaye.
Tey am na koo xam bi mu ko woowee di ko invité, dana ko guddi gi mënumaa génn sama sécurité. Après guddi gi ma gis foofu paa bi.
Waaw, peut-être paa bi daa war invitation.
Waaw, xaaral ma noppi waaye balaa paa bi foog ne damaa am moom problème.
Mais léegi leen loo xam ne.
Di ji nga Bamba. Dafa facile. Fi ñu toll nii, paa bi na xam ne Ousmane mooy allié wum bu nekkee xeex borom ñaari tur moo ko tax a jóg.
Ok.
Paa bi bu nekkee ne xeex borom ñaari tur rek ko ndax tax a jóg. Gendarmerie joxe ne ab numéro.
Mu woote ci.
Mu woote ca, mu dem ñu déglu ko. Am na kilifa gu ne bu xëyee dina dem, ba mu xëyee dem na, ñëw na toog ji, bruit bi am na ca. Waaye bëy la mu doon dundee ba saxum sikkim bu ko bawee day li Yàlla xam doy na. Mame Matar bii dafa neex nag, bëggul bàyyi bii. Mais bii dañ ne dañ koy xeex mu jóge fi définitif. Mame Matar bëggul mu jóge fi définitif.
Bii neex na waaye bee neex na de.
Mais bi léegi ne fi Ousmane jëm nii, bu fa yeggee am naa liste moom doot day jeex, ñëpp la ñuy jàpp lijjanti seeni mbir.
Ki defaraat liste am, liste jeex na moom.
Ah, moo defar listam, jërëjëf.
630, 630.
Heureusement.
635.
Heureusement ba wax nga ma ne moo defar listam. Non, yaa ma ko wax.
Non, liste bi la kii.
Non, yaa ne ma paa bi moo defar listam.
Non, liste bi la kiyaat.
Yaa ne ma paa bi moo defar listam.
Waxuma loola léegi.